Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lu ci biir. Moo waral tey ñu déplacé wu seet si le grand champion di ndaanaan nekk ci làmb, liggéey ci lu am solo. Léegi nag promoteur la, mu bay ci waaram te tamit mi ngi bay waaram ci li nga xam te mooy ci wàllum tëgg làmb, muy Boy Guet Ndar. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ak fi làmb toll. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Sponsor bi nga xamante ne bi moo ñuy gunge, dañuy accompagner à tout moment, muy Eau Casamance. Ndox la bi nga xamante ne bi ndox bu set la, sell, wóor, neex te gaaw te baax ci yaram. Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko jëfandikoo, rawatina tàngaay bi nga xamante ne bi moom lañ nekk. Ah, Boy Guet Ndar, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Eh, maa ngi lay fay sama copain. Tur bi naka la sax? Ah, Thier. Ah, yow yaay maam Thierno moom da lay war a ziar bu baax, di la béggee bu baax. Ah, ndaamal daaru aussi moo tax nga baax. Waaw, jërëjëf. Donc ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, Sëriñ Touba, Sëriñ Mountakha Bassirou. Suma sëriñ la, suma xarit la, ndax si moom la jébalu avant muy nekk xalifa. Donc di nuyu Sëriñ Cheikh Abdou Latif nga xam ni moo fexe ba ma xamante Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér, ndax dund am na njëriñ, macha Allah, mi ngi liggéey l'islam, mi ngi liggéeyal Sénégal. Donc di nuyu waa Ndar yëpp aussi, parce que Ndar laa dëkk, fa laa màggee, fa laa juddoo. Di bëri nuyoo nag mention spéciale waa Guet Ndar. Waaw, li ko commencé Salsal ba Hydrobase, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Yaraax, parce que man bëri Yaraax laa doon laa nekkoon di bëre, am fi écurie Moussa Ndoye mi tey ñu bokkoon écurie, xam nga, ak ñoom Looso ak ñoom ñëpp, gars yëpp rek maa ngi nuyu ñëpp daal. Di nuyu aussi borom site bi muy Dembale. Donc ni nit ku baax, lu nga ko waxee site lan? Lutte Sénégal. Ah waaw, non, Dembale moom bu ubbee lutte site tudd ko Lutte Sénégal, c'est normal, parce que moom dafa liggéey si làmb et puis nit bu yaru la, bu dal, bu teey. Moo tax lu mu bëgg si ñun ñu mel ñun da koy am, parce que borom baax la quoi. Di nuyu aussi Dembale, di kii Iba Kanté. Waaye Iba Kanté mooy borom, vraiment borom baa ngi nuyu au passage. Di nuyu suma xarit El Hadj Bekkaay Mbaye, du ma ko fàtte, parce que moom du suma xarit, suma waajur la. Donc di nuyu aussi Keba Kanté, borom baax la quoi. Di nuyu sa waay, sa caméraman bi, donc Jaw faral tudd. Ah waaw, muy wax ni ma.
Mbër mu yàqu la de.
Non, saa yi moo sax nekk champion. Saa yi moo waroon nekk champion sax Albouri.
Waaw, moo waroon lekkale xaalis làmb ji de.
Non, moo la xaaj, parce que bindu mbër, bindu mbër la quoi. Macha Allah, et puis bindu manga la yor quoi. Macha Allah, mais kontaan naa trop tey ñu ñëw fii Yaraax seet si ma. Di nuyu aussi suma xarit bi nekk fii, Ala Dia, borom Mag TV, borom baax la, maa ngi koy nuyu bu baax. Ok, voilà.
Am na solo. Guet Ndar, tënk nga ci làmb, kañ nga duggoon ci làmb doon bëre?
Non, man maa ngi dugg si làmb avant 2000. Ah, avant 2000 laa dugg si làmb. Suma premier combat maa ngi bëree si suuru combat Issa Pouye ak Balla Gaye 2, mooy revanche bi quoi. Waaw, 2005, waaw, 2005. Ah waaw, moo laa jëkk a bëri arène quoi, man ak Basirou Sarr. Waaw, Max Bargane mii tey moo jox avance, xam nga, Gaston fay ma 300 000, mais bu combat woon ma ko ñàkk. Waaw, parce que soit ki ma boole ko dafa xawoon kii tuuti, xam nga. Voilà, non moom, non, baal saa yi nag. Saa yi moom vraiment mu bëri bëri bu neex. Xam nga, après mu ñëw jël ko di ko tour nii, mu wéeru ma quoi. Boo gisee béykat sax mi naan dafa mën a combat bi doole moo si feeñ. Mais sama prochain combat rek mu bëri dama am ndam.
Sa combat yi nga bëri yëpp, def nga ñaata combat?
Non, man neuf combat la bëri arène, neuf combat la bëri quoi. Waaw.
Ban moo la ci gën a marqué?
Suma combat ak Tony. Waaw, Tony moo doon suuru combat Guy gi Ama Baldé. Alors moom laa jëkk a bëri si combat. Boo xoolee ñaar bu ñuy xeex signature bi. Xam nga bu ñu def signature, ñoom ñaar dañoo xeex si kaw tribune bi. Maa dawoon dina atte noonu. Si la Ama daan si kaw si kii bi. Voilà, si la gars yi naan victoire boobu la am, voilà, la guy gi tourné boobu laa bëri ak Tony tànk jël bu rëy. Si la béykat yi doon wax naan Guet Ndar moo war a nekk nit moom combat bi. Waaw, Tony moo doon poulet wu Sa Thiès quoi, équipe Double Less la bokkoon quoi. Voilà, moo la taw doon sees. Waaw, tànk jël bu rëy. Si la béykat yi naan Guet Ndar daanaka xoolee stade bi. Waaw, ñëpp di yokk, waaw.
Si digganteeg système tamit, gars yi boobu apprécié woon nañ ci.
Waaw, système boobu tam neexoon na, parce que combat bu combat, voilà, boobu combat bu ñëpp dañu faral système. Bécaye Mbaye rek moo faroon Boy Guet Ndar nii, même El Hadj Ndiaye sax système la faral. Boo xoolee sax combat bu moo ma gën a lancé quoi. Si la ma Sénégal yi gën a xam. Après si la bëri ak Baye Ndiaye bu Thiaroye. Waaw, bu Lamsar, si la ma daan quoi. Après combat bu la mujj bëri quoi. Non, bëri na ak Boy Faye. Waaw, Boy Faye bëri moom it moom ma daan quoi. Waaw, man trois défaites la moom ba ci salas, waaw.
Léegi ñu jékki-jékki gis nga arrêté làmb, def sa xel muy tëgg làmb, di promoteur. La moo la poussé ba nga bëgg a nekk promoteur?
Waaw, li ma poussé mooy bi ma nekkee mbër, dama toog Ndar, dégg ñu naan ay Balla Gaye Casamance wala Balla Gaye Guédiawaye, ay Manga 2 Joal, Yékini Joal, xam nga, ay Bombardier Mbour, ay Tyson Kaolack. Ma ne pourquoi Ndar du am mbër? Man c'est laa toog jéngu nag, xam nga dama dem géej. Après c'est laa ñëw Dakar wut combat. Sama benn xarit bu ñuy wax Latir Fall, maa ngi koy nuyu au passage, waa Gendar la, politicien la quoi. Moo ñëw boole ma ak Gaston Mbengue, Gaston jox ma combat. Si loolu laa jaar ni côté di ba tey Sénégal xam ma quoi.
Nga jékki-jékki nga ne da ngay tëgg làmb.
Waaw, xam nga li tax may tëgg làmb, Ndar dafa nekk dëkk bu mag. Parce que boo xoolee Ndar mooy première capitale du Sénégal. Xam nga, donc Ndar amul promoteur. Maxu Mbengue moo fa nekkoon, ma koy nuyu au passage, mooy président CNG bu Ndar. Maa ngi koy nuyu baax, sama mag la, sama xarit la. Après si laa ne pourquoi man pour ma nekk promoteur. Après si laa def samay moyens, sama premier combat Bécaye Mbaye laa ko tuddee woon. Mu ñëw ba Ndar sama kër yaay. Xam nga, ñaanal ma vraiment, sama yaay ñaanal ko. Ma damay wax ne Bécaye du sama xarit, moom sama waajur la. Tey damay wax de ni mel si télé bi nii, loolu mooy jikkoom de. Ma ko fekk këram, loolu noonu la mel, moom naturel la. Voilà, moo ay doomam comme ay morom. Vraiment nit ku baax la. May nuyu soxnaam aussi Mbaaya. Xam nga, di nuyu doomu ndaw Petit Mbaye, suma xarit la quoi. Vraiment maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, loolu daal moo posé ma dugg si làmb, di commencé tëgg làmb quoi, waaw.
Moment bi nga tëgg làmb foofee ca Ndar, ndax xawoon na métti ci yow tuuti wala?
Waaw, xawoon na métti, mais li tax mu métti mooy parrain dañ la jàppale. Parce que boo tegee làmb, parrain jàppale la, mais parrain ak ticket rek doyul. Làmb foo nga am sponsor. Xam nga Gaston Mbengue day wax naan sponsor mooy làmb, mais li wax dëgg la, làmb sans sponsor du dem. Man sama combat yi mu tëgg Ndar yëpp day am nit ñi dañuy ñëw, parrain dañ ciy jàpp, mais doo si génn. Parce que boo waree fay benn mbër 500 000, mbër yaa ngi may dégg, damay fay mbër 500 000, combat spécial 200 000, 300 000, te gis quatre wala cinq. Yaay wut policier sécurité, yaay wut suuf, yaay wut sono, yaay luy stade, mais soo bëggee génn day metti lépp rek. Maanaam CNG bi xam lu muy wut saako. Waaw, mais yaay wut yëpp. Kooku boo amul sponsor day métti. Ndax li nga amul yëpp day delluwaat si mbëri. Frais yi quoi. Waaw, loolu mooy problème bi quoi. Loolu moo tax sax ma xaw a def benn instant bàyyi nii, xam nga, ñëw Dakar pour jéem a lijjanti fii. Instant yi maa ngi pour dox pour tëgg Dakar ah.
Non, Dakar nga bëgg a ñëw tëgg encore?
Non, maa ngi si, maa ngi xam nga nit moom kuy yor doo saqat. Waaw, te it gars yi bu ñu xamee foo jëm. Waaw, doo yegg. Mais daal ñu ngi si quoi, ñu ngi si liggéey nank-nank quoi pour jéem a tëgg fii Dakar, parce que xam na fi gars yi jàpp tëgg combat. Waaw, te Sénégal xam nañu donc.
Mais Dakar xaw na saturé de, dina xaw a sax.
Waaw, xam nga adduna li gën a métti mooy commencement. Mais comme mu nekkee nga Ndar di dóor ba gars yi xam la si, ba boo ñëwee Dakar da ngay enchaîner rek. Waaw, parce que xam nga kii bi daal am na loo jot a dund daal. Te xam nga terrain bi, xam nga gars yi bi xam nañu ba gars yi suma xarit la. Seen Dakar man sax dama naan mu naan bëree Dakar. Waaw, gis na Dakar laa bëgg supporter ka Ndar. Xam nga ku su mel ne Assane Ndiaye, ma ngi nuyu au passage, damay jàppale Fallou Ndiaye aussi, maa ngi koy masta aussi lambam ji passé ki di nga naan miir dafa daanu si kaw. Ah, bi ñuy génn ni nga wax ni que loolu xéwal la. Bi Yàlla buy defar day mën ko yàq. Waaw, loolu dara quoi, li si kanam booy dàq. Loolu daal maa ngi si daal pour tëgg Dakar quoi, incha Allah, après mondial bi quoi.
Kon daal bientôt.
Boo ko dëkkam ñëpp, incha Allah.
Kon daal bientôt Boy Guet Ndar dagg licence fii Dakar.
Boy Guet Ndar, le promoteur du nord.
Le promoteur du nord.
Waaw, loolu Yàlla dogal, Boy Guet Ndar, le promoteur du nord. Boy Guet Ndar, le promoteur du nord. Waaw, nord mooy côté bi quoi.
Mais léegi slogan Boy Guet Ndar ci biir làmb mu ñëw rek ñëpp bëgg ko, lan la?
Non, yow xam nga loolu, xam nga ko tax. Ah non, xam nga tax ñëpp bëgg ma. Alboury tey loolu lu ko may bës maam. Dafa ñëw créé, xam nga, andi gannaawam boobu door may boobu. Non, bul sonn, am na benn mbër bu dëkkoon Caaray, non Caaray xaw ma Bargny. Non, Tëngéej. Non du Mama Yaa. Mama Yaa waaw, mooy voilà, moom it xam nga moom Saar moo la ñëw fa ñëw. Voilà. Non, lamb boo ñëwee di toppandoo doo siiw. Da ngay ñëw créer ak sa yëfu bopp. Voilà, mais boo ñëwee naan maay numéro 2, numéro 2 Balla Gaye 2 la jëkk.
Moom kese la jëkk.
Kese la jëkk.
Yeneen deux yi mooy loolu.
Yeneen deux ko si dégg, yeneen deux yi xaar.
Am na solo, kooku mooy Boy Guet Ndar, toujours égal à lii. Mais comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jëm ci ay combats yu am solo nag. Làmb ji sàjji na keroog, gis nañ face to face diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Noo gisee diggante Balla Gaye ak Boy Niang?
Waaw, non, combat bu am solo la boo xam ne Sénégal yëpp na koy xaar. Mais di wax Boy Niang ni que bu mu naagu, parce que Balla champion la. Xam nga ñu bari dañuy wax naan combat bi, combat bi, combat bi, ma nga xale gannaaw contre petit. Mais attention de, combat bi enjeu bi yëpp mooy daan bi Boy Niang daan Sa Thiès. Non, loolu mooy enjeu combat bi. Est-ce que Balla dina nangu Boy Niang di ko daan? Loolu woy bu dul fay la de. Waaw, loolu mooy enjeu combat bi quoi. Moo tax Boy Niang na def ça, c'est très très attention. Bu mu gisee Balla Gaye bëri contre Gris Bordeaux rek, enjeu yi bokkul de.
Mais ñu bëri ñu ne Boy Niang ni mu def keroog mooy devoir te mooy yoon, ndax mooy xale te moo toll fi Balla toll.
Waaw, dëgg la. Boy Niang boo xoolee combat am ak Lac de Guiers, moom malgré xale la.
Mais man dama gis ni muy bëree war na nga changé tuuti quoi. Man bu gisee Ama gën leen kii tuuti, maanaam waxuma ko pour crasse quoi, mais man xale day bëre sañ-sañ. Waaw, Ama bu gisoo li nga may li mu am yëpp, bu nekk param ngi sa kaw. Waaw, xale day bëri xale man nga da Baboy lu tax mu naan am combat bu jege yoo dana ñëw bëri jaayu daanu ñëpp kontaan ko combat ba Yékini Baboy danaan daanu tey xëy suba ngay jox avance. Mbër ñëwul bëri bëri lu neex, amateur yi kontaan, da ngay bëri. Te boo ñëwee di seeral di calculer, xale du calculer. Boo ñaa champion la, mais xaar mu ëpp, xaar mu ëpp day attaqué.
Mais ñu bëri ñu ne Balla Gaye tamit keroog kenn xàmmewu ko, ndax ku xam Balla Gaye xam ko soo xam ko tamit ci yëngal ambiance, yëngal tamit ci li nga xam ne mooy face to face. Mais keroog mu ñëw indi beneen xar kanam, mu jaaxal gars yi. Gars yi ñu ne day sóor Boy Niang wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, xam nga Balla, dama lay wax tey loo xamoon ci Balla. Xam nga mooy li ma la wax, combat yi bokkul. Balla boo gisee mu daa ñëw di attaqué gars yi ak bii, xam nga tax mu def tekki, maanaam lamba naxante la. Ñëpp dana Balla bu ñëwee li muy wax Boy Niang, Balla léegi mi ngi jëm mag, grand la, dafa war a changer communication am. Dama laa wax bu njëkk ak léegi du bokk. Xam nga Boy Niang morom saa kees la, kon du nekk foofu di dàggante ak moom. Xam nga léegi Balla day seere quoi, léegi day demee. Xam nga dañuy wax ne Zidane kenn la nekk meilleur joueur. Non, Zidane laa wax. Zidane footballeur bu français. Bi mu nekkee mag la gën a mën foofu bi mu nekkee xale. Parce que boo nekkee mag bopp bi mooy big, mooy football. Da nga waroon ndaw boobu xel moo fay dem. Xoolal médecin. Léegi Balla day gérer combat am. Boy Niang moo na def attention bu na tey de. Ancien combat yi bokkul. Gis nga Balla Modou Lo ba le passé. Xool Balla li mu andi woon contre kii, contre Gris Bordeaux. Mooy bi mu defee rastam yooyu. Boobu xam gis xool contre Modou Lo li mu andi. Si ma ko ñëpp tiit. Ancien combat yi bokkul. Balla Gaye bi bëri Boy Niang, Balla Gaye bi bëri Gris Bordeaux bokkul de. Moo tax Boy Niang na nga jox nag liggéey bu baax.
Mais ñu bëri si buñ gisee dañ jàpp ni Boy Niang moo ëpp doole Balla te moo gën a taxaw Balla.
Non, Boy Niang moom moo gën a taxaw, loolu amaay na boobu làmb nañu wax. Loolu ay wax, non, man gisuma loolu. Parce que Boy Niang boo xoolee ay semaines yu ñu def yëpp dafa échoué. Waaw, poids lourd amagu si ndam. Gis nga moo ko Tapha Tine, gis nga moo ko Lac de Guiers. Waaw, joxaat ko Balla. Balla lu mu def Tapha Tine? Génne saako yi. Nga ne sa loxo moo mbër ku daanu lay. Li may wax Boy Niang daal mooy champion lay bëreel. Koo xam ne bu nekk roi des arènes ak 26 ans la nekk roi des arènes. Kon na nga jox cër antan te liggéey. Combat bi ñëwagul de. Li nga xañe si. Waaw, te làmb xaalis la.
Nee na une minute la koy may.
Boy Niang ba wax loolu. Waaw, non, man muy ma xam nga man léeg-léeg lu ma wax léeg-léeg su ma waxee dara ñu ne Boy Guendar pon si Balla la. Parce que Balla moom sama waay la, moo tax ma dëgg sax la. Non, mais làmb laa lay wax. Balla sama waay la, mais làmb laa lay wax. Boy Niang bu nee Balla nag une minute la koy may, loolu waxu signature la rek. Li nga xam ne waxu mbër. Yoo xam ne loolu gëmoo ko sax.
Ah, mën na jeex une minute.
Boy Niang, est-ce que Boy Niang attaquant la?
Ah, du attaquant, mais combat est-ce que du ñëw changer stratégie?
Moo tax man la moo tax Balla Gaye ak Boy Niang fii laa koy waxee. Man mënu bëri une minute. Est-ce que combat yi Balla du ko jeexal sax? Maanaam Balla su bëggee mu jeex si lay jeex.
Ah, Balla nee na ko yaa xale damay taxaw déglu la.
Noonu lay demee. Mais imagine Balla Gaye bu taxaw déglu Boy Niang. Balla Gaye taxaw déglu Boy Niang. Ay yow mu dem lu fay fekk. Yow.
Loolu jaral la Waaw.
bu jàpp rek.
Mais Boy Niang nee na ko sax yow da nga am handicap ci bëre, ndax boo jàppul doo bëre.
Justement, mais loolu mooy combat tey. Boy Niang fu mu daan Balla fa mu jàpp. Bul sonn, fu mu jàpp daan Balla Gaye fa mu jàpp. Te xam ne bu mu boppatee man daa mën a bëre. Ngir boo dem bopp la ko daane. Ngir rek dóor boobu du mu kawoo war nga attaqué taxaw di xaar. Ku ne Balla Gaye may mu xalaat. Ku marqué Messi dañu daa wax ndax may mu tourné.
Ñoom ñaar ko dàq bëre.
Balla Gaye Boy Niang. Balla Gaye yoo xam nga Balla Gaye dafa bëri Boy Niang.
Ah, wóoruma de.
Man de wóor na ma cëg man. Ama sayid naa ilaa maalim naa. Waaw. Ku nekk li nga xam ngay seede si nit.
Yow foo teg loolu?
Sénégal loolu li mu wane, li mu wane. Ah, li mu wane.
Mais Boy Niang daan na fi ay champion.
Boy Niang daan na fi champion, Boy Niang daan na fi ay nu mu tudd Sakka Dior. Daan na fi ay Les deux. Daan na fi ay Guy gi. Ñu kenn werante loolu. Mais c'est nga Balla Gaye Ousmane Diop bu Caaroy. Muy wàcc. Waaw, xar bi. C'est nga Balla Gaye Tyson. Ah waaw, yow tamit.
Kon kenn du moom.
Non, kenn du Balla Gaye daa mën a bëri. Birame Ndiaye du cuune.
Waaw, Père Birame Ndiaye, waaw.
Lu mu wax? Xam nga wax ni Balla Gaye moo tax bëri Boy Niang, taxul Boy Niang mën bëre. Wax mbaax, wax sa mbaaxu Ndiaye yàqul sax. Boy Niang champion la. Parce que daan na fi lu ne, wax dëgg Yàlla, daan na fi ay champion yu mag. Ku daan saa kees rek champion la. Mais Balla moom beneen affaire la.
Boy Niang lu mu war a moytu ci Balla Gaye?
Jox ko cër bu baax, jox ko cër, maanaam xam ne Balla Gaye dina lay bëreel. Mais bu ñëwee naan ay immunité, maa la ko wax, fii laa koy waxee. Si bi mu tudd? Li Sénégal laa koy wax, ñëpp ngi may seetaan. Boy Niang du bëre loolu, maa la ko wax. Bu ñëwee day taxaw déglu Balla, maa la ko wax.
Balla lu mu war a sóor ci Boy Niang?
Mooy xam ne comme lu mu wax rek, xam ni xale la, bàyyi ko ak lépp, moom moo bëgg.
Balla dem na ba nekk roi des arènes, dara nekkatu ko si, amatul muy prouvé. Boy Niang moo war a ñëw prouvé bëri combat bi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.